Mbokk yi seetaan MMD Média, salaamaaleykum. Ku am xel ku nekk war ngaa tiit. Képp ku am xel war ngaa tiit. Bu ñu yeggee ba sallallahu alayhi wa sallam nekk suñu fowukaay day, war nañoo tiit. Nu ñu mën a joxee nit ñi misaal ci jamono ji ñu nekk ci balaa bu wàcc, ku nekk di ñaan, kenn ku nekk di muslu, kenn ku nekk war a delloo sa bopp ci Yàlla, tuub te jéggalu. Ñu continuer ñun di tooñ Yàlla, naan dañuy dem ci kaamil, ci suuratu Baqara, boo ubbee gis fa karawu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Karawu yonente bi di cheveux naturel. Karawu yonente bi du cheveux naturel, du greffage. Karawu yonente bi du ngelaw lu foo dem fekk ko fa. Yonente bi di suñu fowukaay, ñun ay jullit lañu. Alxuraan bi war a nekk suñu tegtaluwaay, war a nekk suñu dalil, war a nekk suñu orientation. Ñu ciy fo di joxe ay misaal naan boo ko xoojee naan, kuy xooj karaw di naan. Wa fi anfusikum afala tatafakkaruun. Mbaa yéen a ngi xalaat? Mbaa yéen a ngi xalaat di dox seen digganteek Yàlla ci wàllu nawloo, respect laa bëgg a wax, ci wàllu nekk dëgg-dëgg jaamu Yàlla, ci wàllu toroxlu dëgg-dëgg ci kanamu Yàlla, ci wàllu dëgg-dëgg respecté sallallahu alayhi wa sallam? Ma ni sëñ Habib Sy Ibnu Cheikh Sidi Hadji Malick daana wax nan boo taxawee ak nit mu naaw dugg asamaan wàccaat wax la te li mu la wax nekku ci Alxuraan, ne ko seytaane nga, ndax seytaane def na lu ëpp loolu. Nañu bàyyi di nax suñu bopp ci ay détails. Yéen Sénégal, taluñu tey lii ñu dal ñu delloo suñu bopp ci Yàlla. Taluñu tey lii ñu dal ñu jubbanti suñu ay jikko yu baaxul. Taluñu tey lii ñu dal, suuf si xat ci ñun ba kenn ku nekk di daw sa morom, kenn ku nekk wóolootoo nuyu sa morom. Ñu naan dañuy dàq ay julli ajuma ndax jaaxle gi ñu jaaxle ci balaa bi nekk ci àdduna bi. Ñu dolli ci nag di foye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ban karaw? Ban karawu yonente bi? Kan moo xàmmee ci ñun karawu yonente bi? Du ñuy fekkee karawu yonente bi ci ay kaamil yoo xam ni bii ñu ngi ko moole Irak, bii ñu ngi ko moole Tunisie, bii ñu ngi ko moole Algérie, bii ñu ngi ko moole. Ay waay, delloo siwaat leen seen xel yi te ragal Yàlla. Delloo siwaat leen seen xel yi te respecté sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad ngën ci mbindeef du fowukaay, Alxuraanu Yàlla ji du fowukaay. Bàyyi leen seen xuraafaat yi, seen jibar yi, seen imagination yi. Bàyyi leen seen caaxaan yi te delloo siwaat seen xel, nangu doon ay jaamu Yàlla. Xam ni Yàlla moo moom nguur, moo am kantante, moo ñu moom. Ñu jéggulu ba bàkkaar yi ñuy def, jéggalu tooñ yi ñuy tooñ Yàlla, xam ni lu dul dëgg du yàgg. Nañu bàyyi caaxaan yi te delloo suñu xel. Ban karaw yonent la ñuy fekk ci téere boo ko ubbee? Ban? Et puis li gën a doy waar mooy ay boroomi xam-xam wala ay nit ñu ñu nawloo sax dañu tombé ci piège bi. Dañu tombé ci piège bi. Bind Alxuraan, dugal ko ci ay machine industrielle, mu liggéey ko, móol ko, bii jóge Algérie, yi jóge Tunisie, yi jóge faneen ak faneen, yi jóge Arabie Saoudite. Ñu ni boo ubbee, ñu ni boo ubbee, ñu ni boo ubbee Alxuraan bi fekk fa karawu yonente bi. Ban karawu yonente bi? Est-ce que karawu yonente bi greffage la bay dox di taxawaalu di nekk ci ngelaw li? Ñu ngi jéggalu, jéggalu leen Yàlla. Nañu ragal Yàlla. Lu jaaduwul jaaduwul. Bu leen gëm caaxaan yooyu. Tuub leen, dellu ci Yàlla, mu ëpp solo. Jaa ngeen jëf.